Ci mel ni Youssou Ndour ba nga xam ne moom def na li ko wax ba waa Japon ci seen bopp reconnaître ko, jox ko prix Exidex.
Voilà, donc Bijou, mu nekk prix bi nga xamante ne moom mooy premium impérial, moom mooy prix bu gën a élevé ci Japon bi ñuy joxe. Ñu jox ko nag un Sénégalais, donc Youssou Ndour. Am nañu image yi donc en exclusivité, ñu seetaan ko et juste après ñu dellu si at histoire am at Japon, at Japon yi nga xamante ne jot na collaborer ak moom depuis les années 90.
You know, this year's music laureate, Youssou N'Dour, has an amazing voice that has been described as liquid gold. Tonight, for this very special occasion, he has kindly agreed to share the magic of his art with us, performing one of his songs.
Thank you. Ku fi gis samay bët, ku fi gis samay nopp, ku fi gis samay bët, ku fi gis samay nopp, jaral seeti ma, jaral seeti ma sama yeey. Dama doon sàmmi dox ba mu yàgg, sama nagi papa, sama xari yaay ya, ngëleem gu ndaw gi te mën a fecc loolu. Am naa ci yaakaar. Jarul seeti ma, jarul seeti ma sama yeey. Dama doon sàmmi dox ba mu yàgg, sama nagi papa, sama xari yaay ya, ni gëléem gu ndaw gi te mën a fekki loolu. Am naa ci yaakaar. Jaral seeti ma, jaral seeti ma sama yee.
Oh, li neex na. Félicitations encore pour ce prix.
C'est une
Franchement, nous, c'est une fierté. Te ñun ex dañoo dem ba finalement bu ñu génnee Sénégal da ngay dañuy bandi bandi la en fait. Boo ñu laajee foo liggéeyee TFM, boo xamul ñu ne la télé Youssou Ndour ak suñu ay mbagg.
Ah ok.
Mais sérieusement, on nous ouvre les portes et c'est vraiment une fierté pour nous et pour tout le Sénégal. Encore félicitations.
Daf leen ko wax ci benn wayam bu mu ne leen dëkk boo leen dem def naa fa dara. Loolu rek junj la, moom mooy boo leen góorgóorlu foo leen dem ci àll àdduna bi, am na lu mu fa def loo xamante ni boo leen góorgóorlu ak ñu xam yaay kan.
Man samp naa fa dara.
Ci kaw nga gëm sa bopp mu dëggu. May wax encore une fois que prix bi nga xamante ne jot na ko am foofa ci Japon. Alors lu extraordinaire dans cette histoire, c'est que Youssou dafa jot a def benn parcours boo xamante ne àdduna bi yëpp dañ ko xam, moom mooy at benn artiste boo xamante ne kenn présenté du kenn, moom mooy Miyoko. Ñu bëri nag xëj na morceau bi la ñu gën a xam, mais kooku bokk na ci artiste yu gën a rëy ci Japon. Koo xamante ne tey ñoom seen bopp dañ ko jox yenn rang yi wala yenn statut yi. Donc kooku def naa ak moom parcours boo xamante ne sur la scène internationale. Morceau bi ñu ko xamul nag souvent nañu ko déglu.
Nana xale yi, nana maa ngi woy mu may xool gone nga doom doo ko xam li suñu génération la.
Voilà. Alors pour ñi nga xamante ne xamuñu donc morceau bi ban morceau la, donc dañ koy déglu, mooy Miyoko bi. Donc ñu may ci tuuti extrait rek, gars yi ñu déglu ko et juste après on revient.
We gonna try hard. De toute façon lépp lu ñuy def dinañ ko essayer ba fi mu yem neex, même bu ñu réussir lu sax dina fekk ñu essayer bu baax.
To be strong. Try to be strong.
Alors
Try to be strong mooy essayer le fort daal, dëgër.
essayer mooy, waaw, essayer nga
Gën a
Waaw,
dëgër.
gën a ñafe, gën a góorgóorlu.
gën a ñafe, gën a góorgóorlu, try daal, essayer daal, waaw.
Donc voilà, try. Exactement. Donc morceau bi nag nga xool ne 90 la woon. Donc histoire am ak Japon dafa yàgg. Déjà album 7 la woon.
Doo ko xam, wax naa la ko.
Donc ñu bëri nag, xale yu bëri xamuñu ko, mais moom ak Japon dañu yàgg trop. Mu defaat encore beneen collaboration boo xamee nii, pour la petite histoire wala anecdote bu leen mën a may, benn morceau boo xamante ne mooy Jabaram. Ñu bëri xamuñu morceau boobu. Clavier la rek, ay piano la nank at voix. Mu def ko benn artiste boo xamee ni tey boo ko doon mesurer ci maanaam ci ay dimension sut na ñoom Jimi Hendrix ni nga leen tuddee, noonu lañ koy tuddee, noonu lañ koy tuddee ci Japon.
Ci Japon.
Moom mooy Ryuichi Sakamoto. Donc waaw, Ryuichi Sakamoto.
Moom lañ teg démb.
Kooku nag mook Youssou Ndour dañ def collaboration bu doy waar boo xamee ni Youssou way ci benn morceau Jabaram. D'ailleurs sax, pour anecdote bi ñi xam ko, am États-Unis la woon lañ ko defee morceau bi. Alors bi ñuy def enregistrement bi, kii nga xamante ne moom produire morceau bi dafa romb rek ci studio bi dégg Youssou di way, mu taxaw ne la mi kii kan la? Ñu ne ko c'est un Africain, il s'appelle Youssou Ndour, il vient du Sénégal. Producteur ba bokk na ci producteur, Voilà.
Foofu rek tudd nañ ñu fa.
Bokk na ci producteurs yoo xamante ni ci label yi gën a mag ci Amérique day collaborer ak ñoom. Mais moom mu ne ci làmmiñam, ba mu juddoo ba léegi musuma dégg ku mën a waye nii ak ku amee autant de voix. Daf ko bëgg a xam.
Macha Allah.
Donc loolu déjà permettre ko tey mu mën a def collaboration boobu ak un autre japonais. Donc voilà, moom mooy ki ngeen di gis nii ci écran bi, jabaram. Am nañ visuel bi ñu seetaan ci tuuti extrait et juste après on revient. Ak Sénégal fexe ba ki nga xamante ne mooy Père Joseph Ndiaye, ki nga xamante ne moo doon garder foofu ca Gorée, vraiment mu won ko link boobu, lien bi. Alors wax ak américain yi ne leen fi ngeen jógee, xëj na mën nañ la gëmal, duñ la gëm, mais boo leen andee ñu dund ko, gis ko, là ils vont comprendre.
Nañ xam ne fii leen jaar ba dem États-Unis.
Alors voilà, donc mu ànd ci at vraiment ki nga xamante ne moom mooy Sakamoto moom ñuy wax. Donc ñëpp Amérique, moom ci boppam muy dugg ci ay salle di déglu déjà artistes yi di way. Vraiment mu ne daal am na dara ñii lu ñu bokk, est-ce que xam ngeen am lu ñu bokk? Donc loolu nag vraiment poussé ko à ce que mu def benn projet Gorée, teg Père Joseph Ndiaye, won ko ne ko ñii ay doomu Afrique lañu, li ñu tàmm di nettali tey seen ay sët sëtaat sëtër ñi laa andi pour ñu way seen kanam, mu am benn fusion bu am. Donc projet boobu nag vraiment je pense que ne d'ailleurs sax Buuba jot na ci liggéey. Donc ñu ñëw def ko Gorée et ça a été une très belle réussite. Il y avait juste le public, mu def ko biir Gorée, bu ko neexoon def ko stade, mais comme loolu foofu moo lieu boobu foofu la lépp tàmbalee.
Mooy lieu sacré bi.
Waaw kay, foofu la lépp tàmbalee. Mu tuddee ko voilà.
Ça signifie beaucoup de
Voilà, donc retour en Afrique, retour chez toi, chez soi. Donc retour aux sources. Donc mu def concert bu foofu ca Gorée, ànd ceeg ces musiciens là yi nga xamante ne boo koy xool jazz la, jazz qui est la musique mère. Donc c'est pas folk, donc jazz la fa ñoom qui est la musique mère, musique boo xamante ne mën nañu wax ci ñoom la jógee. Muy blues, nit ku ñuul moo ko créé, ñoom ñoo ko moom, parce que la septième gamme qui est la sept si
Jërëjëf Baye Bercy.
dafa am beneen bi ma ci bëgg a wax. Mooy particularité pour daaneel.
Pour finir, pour finir.
Particularité mooy dama bëgg Sénégal yi seetaan dem jàng avec le chiffre 7, ñu seet ko ci musique, muy la gamme si, muy note si.
Do ré mi fa sol la si, mais si bi.
Si Septième boobu noonu mooy gamme bu gën a terrible la way.
Ok.
Ku fa way rek ndaanaan.
Te Youssou Ndour fa lay wax.
Bu ñu bëggee xam rek léegi gamme boobu lan la, nañ dem école ñu jàngi ko, ñu expliquer leen complexe bu nekk ci gamme boobu, note boobu, pour ñu mën ko maîtriser at nga way ci. Ñu bëri mënuñ ci way sur la gamme si.
D'accord.
Donc loolu nag moom moo doon li nga xamante ne moom la ñu mën a résumer ci par rapport ak prix bi mu am foofu ca Japon, que Youssou et le Japon c'est une longue histoire.
C'est une longue histoire.
Mais am na yeneen dëkk yoo xamante ne que bii benn la rek, mais ñaan nañ yeneen ak yeneen yeneen dëkk def reconnaissance incha allah.
Yeneen ak yeneen ak yeneen day ñëw sax. Ex, merci beaucoup ci li nga ñu xamalaat tey encore ci Youssou Ndour. Lii yëpp ci waajal Bercy. Ex léegi mooy bàyyi Bercy, ndey Bercy ngi ne ci cat ba. Ñi ngi def li leen war pour dem Bercy, waaye da ngeen fexe ba dem seen woy bee ngi fi. Yaayee jooy doo dem moom, ñaan leen yàlla bu ma leen ko woyal. Bu leen demul mag yéen la de. Donc merci beaucoup à Exidex et encore félicitations à Youssou Ndour, mi ngi def li ko war. Am na yeneen mag yoo xamante ne aussi def nañ lu leen war, bàyyi nañ fi seen trace. Ci ñooñu la tonton Garmi di waxtaanee, di fàttaliku tey ku ci mel ni Moustapha Samb Gawlo. On reste dans la famille, tonton Garmi.
On reste dans la famille Bijou Ndiaye, waaye ak say des dama xamoon rek dana dëpp, moo tax rek ma xaar. Dafa tudd léegi koo xam ne kii beewul,
Moo tax joxe wa 10 000.
As many of you know, this year's music
fuuyul, ajul boppam, ba pare nag couleur ko yar ak teggi. Xam nga teraanga mën nga ko am, wala yàlla jox la martaba boo xam ne bii moo la tànneef ci tànneefi martaba yi, Moo jël wàllam jox la, moo dagg ci boppam jox la, joxal la boppam. Ba pare nag boole la ak jaami Yàlla yi, ba pare nag di la xool nan nga doxalee ak ñoom. Waaye sunu waa ji xam na ni àddina yépp xam ne dëgg-dëgg booy tànn ci ñi gën ci la bokk. Ànd ak ñun nag ànd bu rafet, ba pare nag dëgg-dëgg yiir nag réew mi. Moo tax réew mi ràññeewuñu ko mbay. Bu nu ko xamoon, Baye Cheikh yónni wu ma de, ndax léeg-léeg dañ naan dëgg-dëgg loo dégg ci kii bi ca nag ba ca sëll bu ndaw ba ca nag bu mag nga ko déggee. Bu nu suñu bëggoon dara, dañuy dagg benn pàcc bu rëy ci réew mi, ñu teg ko ci loxoom. Kooku dëgg-dëgg kon yow ci la ñuy xam lan la représenté ci dëgg
ci àdduna bi.